Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mesdames et messieurs, c'est un grand monsieur de l'animation et la présentation sénégalaise, que ça soit télé et radio. L'homme se nomme tout simplement DJ Yves. Actuellement, il fait partie de ces meilleurs animateurs qui sont ici au Sénégal. DJ Yves, il a eu à s'imposer aussi, il a eu à passionner beaucoup de jeunes animateurs actuellement ñi nekk ci milieu bi di def des choses importantes. Ñu fekk ko ci studio Subatel Music, muy studio bu bees tàq. Grand honoré ngeeti nga ñu ñun jeunes yi, ñu fekk la ci studio Subatel Music, war a waxtaan ak yow. C'est toujours un immense plaisir di waxtaan ak yow.
Maa ngi lay gërëm Diagne, di gërëm aussi waa Feeling Dakar, di nuyu mbokku internet yëpp. Bienvenue.
Mais maa ngi la fekk nga ceene ci Subatel studio. Boo doon def benn analyse wala benn récapitulatif ci Subatel Music depuis bi mu ko créé ba bi ñuy am studio bu mel nii, nga xam ne mën naa ni studio HD la wala studio professionnel la, artiste bu nekk mën na fi ñëw produire, ban analyse nga am ci studio bi?
Waaw, lii la des fois gars yi naan last cri, yuuxu bu mujj bi. Pour man, nit waratu mën a def lu gën a rafet lii, lu gën a graaw lii, lu gën a am design lii quoi. C'est-à-dire xëy na boo koy nettali nit sax mën na bañ a gëm li ngay wax, mais yow boo fi ñëweelee sa bopp di nga xam ne fi nga dugg nii, waaw, studio boo xamante ne dafa am restaurant ci biir studio bi, mooy lële bar bi. Donc loolu c'est la première fois ma gis ko au Sénégal. Xaw ma nag Afrique, mais Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ma gis studio bu mel nii. Te ki ko teg nag, wax dëgg Yàlla, bu ko defee war na ko mën def, parce que sillonné na quand même dëkk yu bëri ci àdduna bi, te dem na ci studio yu bëri. Donc bi mu demee ba war a xalaat lii rek la mën def, parce que mënoo dem gis studio yi nekk ci àdduna bi wala ñu nekk ci Afrique, nga xool leen ba pare bëgg def comme ñoom li ñuy def. Da nga ñëw def lu rare, def leneen loo xamante ne ñoom defuñu ko, te loolu la teg nii.
Ku wax studio wax des artistes talentueux ci biir studio bi wala ci biir label bi. Subatel Music, y a beaucoup de départ, tombeek studio bi taxaw, Ibro dem, Bass Thioung dem, yàgg Sidi Diop moom moo fi nekk. Est-ce que prévoir ngeen def yeneen recrue wala ñooñu ñu xaaraat seen ay retour, ak aussi sa jàngat ci départ yooyu nga xam ne c'est des ténors, quoi qu'on puisse dire?
Ku sa wërsëg jeex rek nga dem, ku sa wërsëg nekk fii aussi nga ñëw. Loolu mooy àdduna. Ñi nga xamante ne ñekkoon nañ fi dem, jàpp naa ne seen wërsëg moo jeex. Tombeek nag malheureusement studio bi taxaw. Donc on aimait vraiment quand même ñoom ñu fekkee lii, parce que dañ ko fee xaar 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 ba affaire bi taxaw. Mais nag Yàlla kenn du xëccoog moom. Waaw, ñoom ay xale lañu, ñu ngi seen yoon, te ku ci nekk ci ñoom, wax dëgg Yàlla, amoon nga yéene boo xamante ne ci Matar Diop Subatel moo taxoon nga ñëw nangu liggéey ak moom. Bu demee tey ba départ yooyu am, pour man Yàlla moo jeexal seen wërsëg, te di leen ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla, yoon bi ñu jël, bu fekkee ne mooy li gën ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla mottali. Bu fekkee aussi dellu si biir Subatel mooy li gën ci ñoom, Yàlla nañ dellu si biir Subatel.
Mais gis nañ fi artiste bu départ ci suba ci label bu nekk, mais après da ngay nekk sa coin di liggéey, doo dem ci live di wax ñu jàpp ni fa nga jugee ngay waxal. Gis nañ ko ci artistes yi fi jugee, yenn saa yi dañuy def live di wax naan loxo ya ma nekkoon dañu maa sonal fuuf, loxo yi ma nekk moo ma ko gënal. Est-ce que c'est des termes wala est-ce que c'est magnifique artiste bu ne woon ci bërëb jóge fa di def yooyu, ak ban analyse nga ci am?
Waaw, awma ci benn analyse quand même, parce que ñoom ñëpp samay frère lañu, samay rakk lañu. Ibro Nadio maa ko njëkk a invité su ma jumulee plateau télé mu def live. Bass Thioung musuma ko invité quand même, musaguma am chance ñu toog émission, mais saa yu ñu dajee li may wax mooy: grand, affaire yaa ngi nice. Waaw, war naa ñëw nag, affaire yaa ngi nice, mais war naa dinaa ñëw. Ak kan, defe naa ñoom ñaar ñoo départ. Donc tey ñoom xam nañu Matar Diop Subatel, parce que Bass tuddee na Matar doom, te kii la tuddee doom mënoo ko fay, moo kilo bu màkk ñoo yam. Ibro, des fois nga gis Matar dugal ay affiche am, c'est-à-dire rakku Matar la, malgré nekkatu fi, mais moom Matar ñu ngi déggoo, parce que dafa après am na relation yoo xam dafay weesu affaire musique, mais affaire nit ak nit lay nekk.
Yow, pour yow, son yooyu wala live yooyu muy def, showbiz la rek?
Non, xam nga ñun moom boo yàggee ci showbiz, wax bu nekk da ngay xam la moo tax nit ki wax ko ak fa mu teg wax ji. Mais tey ñu ngi def loolu noonu, damay jàpp ne dañuy showbiz et puis voilà, showbiz moom ak loolu ñoo ànd, parce que ñoom njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee waaye.
Subatel taxawal nañu ko, ñu gis un grand comme yow nga xam ni def nga lu bari ci média, ñu gis la Subatel nga fay apporter lu am solo côté communication. Comment ça a été sa intégration biir Subatel ak sa relation ak Matar Diop Subatel? Parce que rare na ñuy gis un animateur di liggéey ci label.
Waaw, pour mu leer, du label bi moo tax, c'est-à-dire du studio bi. Man ak Matar dafa yàgg, wax dëgg Yàlla. Man ak Matar avant Subatel musique la, boobu Subatel Entertainment la woon. Boobu affaire musique sax concentré wu ci bay def ay production. Boobu mooy ba muy def ay Zénithu Wally, Baba Maal, événementiel, di tëgg ay combat Modou Lo, Bombardier. Sama diggante moom nekk lu rafet. Tey li mu am yéene ci Sénégal xam naa ko, li mu am yéene ci waykat yi xam naa ko. Moo tax ma ne ko maintenant jot na ma ñëw nag nekk sa wet, parce que yéene bi nga am ci waykat yi, man moom laa am ci waykat yi. Yow ci côté production événementiel, man ci côté promotion ak aussi média. Donc mun nañ ànd man ak moom. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu àndee man ak moom, gëm naa ne képp ku nekk biir label Subatel di nga gis sa bopp.
Waa du indi par parloo, bëgguma ñu naan Diagne sa grand bi Yves léegi dafa far quoi, artiste Subatel yi lay defal seen promotion, parce que jàng naa ci yéen ngeen nañu li ngeen di def moom mooy promouvoir wëy yi nga xam ne artistes yi ñu ngi koy def. Ba étiquette yooyu yaa ngi koy sóoraale, ñu ne Yves léegi Subatel rek lay promouvoir, artistes yi Subatel yi rek.
Waaw, loolu yàgg naa ko dégg depuis bi may jàppale Wally, dégg naa ko. Bi may jàppale Pape Diouf, dégg naa ko. Bi may jàppale keneen ak keneen, dégg naa ko. Donc su ma ko déggaatee garaawul, continuité la rek, showbiz la, garaawul.
DJ Yves nekk ci métier bi fa nga newoon ba léegi wàccee ko, c'est très rare ngay gis animateur bu mel ni yow te cap bi mu nekk di am audience ba léegi. Pour yow la mooy sa secret?
Mooy liggéey te bañ a wax lu bëri, et puis lu ñu la wax nga gérer. Man taalibe Baay laa, parce que xam naa li may def, xam naa li ma mën, xam naa fi ma bëgg dem ak média. Donc li ci des garaawul.
Mais may xaar ci award yi ñu boole ci DJ Yves, du ma ko ci gis, c'est quoi le problème?
Man xëccoo ma dara te bëgguma bokk ci ay xëccoo. Man danga may bàyyi ma liggéey sama liggéey. Boo ko rafetloo baax na, boo ko rafetloo garaawul, parce que awards yi xam naa ni muy demee.
Waaw, lay demee.
Xam naa ni muy demee, foofu rek laa yem, ndax Ci ñi koy bokk naa ci ñi koy sos ci suuf, ñi teg awards yi bokk naa ci.
la quoi.
Donc saa yi ma bëggoon, chaque année mën nañ ma jox trophée ne ma meilleur animateur, mais bëgguma loolu. Man du ma jënd trophée.
Am na ñu naan trophée yi dañ koy jënd.
Du ma jënd trophée, fa laa yem.
Bul ma caxawaay.
Du ma jënd trophée.
Mercato médiatique, dégg naa la seen TV. Dëgg la am déet?
Sama média wu bopp laay teg, Sunu People TV. Bàyyi naa di dem di jóge ci télé dem beneen télé.
Bu naa def waay.
Bëggatuma loolu, xaw ma nag lu Yàlla demee, bëggatuma ko. Bëgg naa daal su ma jógee ci DTV bi ma nekk, ma teg loo xamante maa ko moom, foofu laa jëm.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.